General TV nuun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa. General TV nuun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa.
Aca gaay, ba tey rek ci combat bi, arbitre sifflé waat na combat bi. Ah, diggante Mame bu Njongon, Ablaye Ndangaan Sokone. Troisième round ici à Mboul Diamé, 12 mai 2022, gala de lutte traditionnelle organisé par Ibou Ndiaye fii si arène bu Mboul Diamé. Di am si animation yi Koumba Diaga Diouf, Fatou Bangaler ak sëñ Cheikh Boukou Tall. Aca, premier combat quart de finale, Ablaye Ndangaan Sokone. Di bëgg waale sama grand Aso Ndong. Aca, arbitre xool na benn juge, moo ngi demaat ci beneen juge bi, ñu déglu ko ba xam lu muy wax. Aca, arbitre jox na Mame bu Njongon victoire. Mame bu Njongon jàll na. Donc Mame bu Njongon se qualifie en demi-finale ici à Mboul Diamé. Ay top, c'est parti, deuxième combat de la soirée, deuxième quart de finale, diggante Lang Barkado, Jammeh Niodior. Jammeh Niodior en bleu, Lang Bar moo yor Lagos bi. Deuxième combat quart de finale ici à Mboul Diamé. Ah, aca, tout droit sama gars yi, General TV. Aca, jël na ko, génn na ko. Jammeh jël na ko, Lang génn na ko. Arbitre, lu xew? Arbitre, lu xew? Jammeh Niodior jël na ko, Lang Bar génn na ko. Waaw waaw, arbitre, lu xew? Ca arbitre jox na victoire Lang Bar. Arbitre nee na Lang Bar da. Arbitre sifflé waat na combat bi. Demi-finale, Kara Doole, Mambu Njongon. Kara Doole, Mambu Njongon. Action ya gën na bar, gën na gaaw diggante Kara Doole, Mambu Njongon ici à Mboul Diamé. Deuxième demi-finale ci poids léger yi la. Kara Doole moo yor ngemb lu weex li def tent bi, Mambu Njongon moo yor Lagos bi. Mambu Njongon, Kara jël na ko, Mam bañ na. Mamu jël na ko, jël na ko, luy xew? Dëj tegal sees xatar bi, luy xew? Am na ngembu caxabal, bañ na rikam. Mambu Njongon daan na Kara Doole. Waaw waaw, looloo leer. Kara Doole ngi jooy. Aca, Mambu Njongon daan na Kara Doole. Mambu Njongon se qualifie en finale sur les poids légers. Aca mbër, c'est le sport. Du courage, jógal defar waat beneen yoon di nga am. Aca, public baa ngi noonu, ah, waa tribune baa ngi noonu. Waaw, fii lay xewee, fii si Mboul Diamé. Ah, aca, femme yaa nekk noonu, sañse bi nice na. Tout droit, kooku mënu ma ko bañ a jël. Kooku sama toos la, mënu ma ko bañ a jël. Papis Diallo, ah, sama toos, maa ngi lay bëgge, maa ngi lay ziar, di la jox wàccuwaay, di leen bëggee ñëpp. Aca gaay, deuxième demi-finale poids léger. Valdo en blanc yor tent bi, Lang Bara Kado en noir yor ngemu Lagos bi. Deuxième demi-finale poids léger, arbitre sifflé na combat ba fii ci Mboul Diamé du moins. Valdo jëlaat na ko, Lang Bar bañ na. Aca, Lang Bar jël na tànk Valdo, takk na ko, tegal na ko xatar bi, dóor si suuf.
Lang Bar se qualifie en finale. Lang Bar qualifié na finale. Waaw waaw, l'enfant chéri de Kaado ngay am noonu. Lang Bar daan na Valdo jël bu rëy. Waaw waaw. Aca, Lang Bar bu Kaado moo nekk noonu. Kon final poids léger dañuy am Lang Bar ak Kaado, Mamou bu Njongon. Final poids léger day neex.
Ziar.
Naka yite, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Mam.
Ah?
Mam, Mam.
Mam, foo dëkk?
Njongon.
Njongon Soma?
Njongon Diak.
Ah, Njongon Diak.
Waaw.
Yaay def final fii poids léger.
Waaw.
Lan ngay yëg ak lan ngay wax say supporter?
Kontaan rek laa yëg. Waaw, di ziar sama yaay ak sama papa. Ñoo may jàppale quoi, ak ñi may àndal. Maa leen di ziar ñoom ñëpp.
Ak sa, xam nga sa adversaire?
Waaw.
Xam nga ko bu baax?
Xam naa ko.
Loo koy wax?
Ah, di koy ziar rek. Di koy ziar, di koy ñaanal.
Loo koy indil, loo koy indil?
Lu bëri. Waaw, lu bëri.
Waa, jaajëf, bonne chance.
Waaw, ok.
Mbër, ziar nañ la.
Fay naa la.
Naka yite, yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Lang Bar.
Lang Bar, fu mu dëkk?
Kaado.
Kaado, ah?
Waaw.
Yaay compétir ba dem final fii, lan ngay wax gaay ak lan ngay wax mbokku amateur yi lay seetaan ak say supporters?
Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla rek. Lii moom nekkul ndam si man, mais aussi métti na si man trop. Depuis première saison ba léegi maa ngi ut te mënuma am quoi, mais lépp dama waral ni Yàlla rek la. Comme ñëw naa ba fii, maa ngi sant Yàlla, di sant sama supporters yëpp, di gërëm sama supporters.
Xam nga sa adversaire?
Non, xawma ko nag.
Ah, moom nee na xam na la bu baax de.
Waaw, xam na ma man.
Nee na du la may dara, loo koy indil yow?
Non, noonu la, noonu la, loolay lamb rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax, waaw.
Waaw, jaajëf, bonne chance.
Ok, ok, merci, ok, merci.
Yaa ngi seetaan Général TV, ah?
Waaw, maa ngi koy seetaan bu baax.
Loo leen wax?
Ca kaw ca kanam rek.
Waaw, jaajëf.
Inchallah. Ok, ok, merci beaucoup.
Jaajëf, champion.
Ñoo far, ñoo far.
Final poids léger, 12 mai 2022, ici à l'arène de Mboul Diamé. En direct sur Général TV. Mam jël na ko, Lang Bar génn na ko. Arbitre. Mam bu Njongon mooy ndaamali, Lang Bar moo ko xaw a sut tuuti. Lang Bar moo yor ngembu Lagos bi, teg sengoor bi noonu. Mam ngeen jàkkaar lool. Fii lay xewee, fii si Mbul Diamé, le 12 mai 2022, di gala de lutte traditionnelle organisé par Ibou Ndiaye. Arbitre sifflé na, lu xew? Waaw, dara xewul. Di bëgge waa Kaolack. Aca, jël na ko, Mam jël na ko, Lang génn ko. Lang jël na ko, Lang Bar daan na ko. Lang Bar Kaado daan na Mam bu Njongon. Lang Bar Kaado daan na Mam bu Njongon. Ma aca sama gaay, c'est le finaliste, ah, le vainqueur du poids léger. Lang Bar Kaado daan na ko. Moo ngi noonu, moo ngi am foofu. Lang Bar jël na poids léger yi fi si Lang Bar jël na poids léger yi fi si Mbul Diamé.
Waaw, gis nga, di sant Yàlla rek, di dolli di sant Yàlla bu baax, ndax métti woon na si man trop, mais dama gëm Yàlla rek, jàpp ne dina baax, ndax champion laa quoi. Billaay, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant sama fans yi encore, di sant fans Lang Bar Kaado bu baax a baax a baax, vraiment.
Lan la Lang Bar sant li tax muy jooy?
Billahi, As, dafa métti trop. Depuis première saison ba léegi maa ngi door a jël drapeau, te instant yi daa doon fekk may am ay six final, ay sept final, ba ay 10 final, te mënuma am benn final. Looloo tax mu métti ma trop sax, métti na ma trop. Di jégalu bu baax a baax sama fans yi, vraiment maa ngi jégalu bu baax sama fans yi, waaw.
Lan la Lang laqatu woon ba boobu ba léegi ñu gëj kaa gis?
Waaw, gis nga, voyagé woon naa fu sori nag, lépp nag, waaw, di sant Yàlla rek. Vraiment di sant Yàlla rek.
Da ngaa defaru ji woon?
Waaw, dama defaru ji woon. Waaw, di wax sama fans yi ñëw naa daal, te lépp dina baax, incha Allah.
Santal ñi nga war a sant.
Ah?
Santal ñi nga war a sant.
Waaw, maa ngi sant Isaaxa bu baax, sama mag, ñoo bokk ndey ak baay. Di sant ñoom Bubooti ak ñoom Ndaat, xam nga, ñoom Madaba, ñoom Issa, ñoom Assane, ñoom Saka, waa Ndolet ñëpp, waa Kaado, maa ngi fàttewuma leen, waa Ndangaan Sambu.
Ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di leen di sant. Ok, merci.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëf.
Aca, ñoo ñooy ancien gloire yi. Tamsir Lerane, Tas Yaakaar, ñoo nekk noonu. Ancien gloire yaa ngi noonu ndeysaan. Ku wax lambu mënoo ñàkk a wax ñi. Ancien gloire yaa ngi dugg, lañ leen war a décorer. Tamsir Lerane, Dof, Tas Yaakaar.
Omar Sarr, kii mooy Omar Sarr. Omar Sarr, Omar Sarr kii.
Tamsir bu Lerane ngay am foofu. Tas Yaakaar, Omar Sarr. Aca, ay Tamsir Lerane, Tamsir bu Lerane ngay am noonu, Dof. Aca, Ndalbe Fambine moo nekk nale. Tas Yaakaar. Aca, loolu day neex. Aca, koni njom cosaan, njom fo pelelum. Ndalbe Fambine. Waaw waaw, lambu démb la, mënta ñàkk a neex. Tout droit ci Général TV. Waaw waaw. Aca, Tas Yaakaar, Tamsir Lerane, loolu day neex. Aca, koni njom cosaan, li mooy lambu démb. Jëlal ma laar ya, jëlal ma sëru rabal ya, jëlal sengoor yi, jëlal béjjén yi, jëlal petaaw yi. Waaw waaw, Ndalbe Fambine. Aca, day neex. Aca, waaw waaw. Ñu ñooy ancien gloire yi, Tamsir Lerane, Tas Yaakaar, Ndalbe Fambine. Fii lay xewee, fi si Mbul Jamme. Waaw waaw. Pape Toki Joom Linguère. Aca, ñoo ñooy ancien gloire yi fii ci diwaanu Njombaatu ak li ko wër. Njom cosaan, njom fo pelelum. Waaw waaw, en direct sur Général TV. Tamsir Lerane, Omar Sarr, Tas Yaakaar, Ndalbe Fambine. Waaw waaw. Aca sama gaay yi, en direct sur Général TV. Tamsir Lerane, Omar Sarr, Tas Yaakaar, Ndalbe Fambine. Fi lay xewee fi si Mbul Jamme.
Aca, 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 combat Biram Mbissine Sène, Ousmane Diome. Biram jëlaat na ko, jëlaat na ko, jëlaat na ko, daw ak na moom. Ousmane génne na ko. Ousmane Diome, il est puissant. Ousmane Diome moom dafa am doole car macha Allah. Deuxième combat, Sandrep Dolf wala nga ne Mignane Saaj, Mignane Bawut. Ñaari combat ñoo ne ci géew bi: Ousmane Diome, Biram Mbissine Sène, Dolf, Sandrep. Biram Mbissine a ngi koy jël. Biram Mbissine féete na ko suuf. Ousmane Diome, su ma doon yow loolu dama koy bañ. Luy xew? Yenu caxabal, wéeru kottu. Luy xew? Luy xew? Yenu, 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 yenu. Ousmane bañ na. Waaw, Ousmane Diome mi fu ñu jëm ak moom, sama gaay? Ba tey de action ba jeexagul. Ba tey action ba jeexagul, sama gaay. Yanu xatar bi woyele wala mboot. Luy xew ba tey, sama gaay? Biram Mbissine Sène, Ousmane Diome, wër ndombo mu bañ. Luy xew? Ousmane a ngi arrière. Biram Mbissine féete na ko suuf. Aca, Mignane Bawut. Arbitre, lu xew? Sandrep daan na Mignane Bawut. Biram Mbissine Sène daan na Ousmane Diome. Biram Mbissine Sène daan na Ousmane Diome. Sandrep daan na Dolf. Aca sama gaay, top, c'est parti. Troisième combat poids lourd. Ndiol Géant, Jammeh Niodior. Ndiol Géant, Jammeh Niodior. Ndiol Jammeh jël na ko, Jammeh jël na ko, Jammeh jël na ko, mboot. Luy xew? Ndiol remplacé na ko. Ndiol Géant jël na ko, moo ngi koy béy, war na ko ndombo. Ndiol Géant war na ko ndombo. Arbitre, lu xew? Ndiol Géant daan na Jammeh Niodior. Ndiol Géant daan na Jammeh Niodior. Arara bu Sokone, l'une des révélations de la saison. Waaw waaw. Aca waaw. Waaw waaw. Moyto. Waaw waaw lëg. Aca Gaja Mande wala nga ne Gaja bu Munde. Fatou Bangaleer Jambugum Mbayang Loum. Ngi noonu sunu maman yaa ngi noonu, macha Allah, sañse nañu. Aca amateur yaa ngi noonu. Ah waaw, sañse dégg sama gaay yi rek. En direct sur General TV from Kaolack, de Kaolack à Sokone, loolu sori na, mais seen satisfaction moo ñu fi bàyyi. Aca kooku sama tons la, Papis Diallo depuis Njongon Som ñoo nekk noonu. Amateur yaa ngi noonu, ah macha Allah.
Aca sama gaay, quatrième combat poids lourd, Badara Mbine Diap, Zal bu Soum. Badara Mbine Diap moom ngeen jàkkaarloo noonu, Zal bu Soum moo ñëwoon ginnaaw fii ci Mbul Jàmme. Di leen bëgg rek, di leen ziar sama gaay, naan leen abonnez-vous sur Général TV et vivez toute l'actualité de la lutte traditionnelle sénégalaise. Di bëgg waa région de Kaolack, Kaolack commune, du ma leen fàtte, di bëgg sama waa quartier, waa Ngaan, Ngaan Alassane, Ngaan Sayer, waa Okas Ndorong, mënut a ñàkk. Di bëgg waa Gandiaye, waa Fatick, Mbelakadiaw, Njebel, Sibassor. Di bëgg waa Kahone, waa Maka Kahone, waa Ngathie ba keroog ngay dugg Mbirkilaan. Badara Mbine Diap daan na Zal bu Soum. C'est un technicien, ce gosse. C'est un technicien. L'enfant chéri de Marfa Foko. Badara Mbine Diap. On peut dire même un génie. Ce gosse, il est extraordinaire. Badara Internet Mbine Diap. Il est excellent, ce gosse. Badara Mbine Diap a battu Zal de Soum. Le voilà. Comme son nom l'indique, c'est l'internet de la lutte sénégalaise, Badara Mbine Diap. Macha Allah sama gars yi, Badara Mbine Diap daan na Zal bu Soum.
Mbassa Mbassa jogoñe bi.
Non.
Décoration wala ndeysaan. Ancien gloire yaa ngi noonu. Général alias Dof, ki nga xam ne mooy Omar Sarr Tas Yaakaar, taalibe Fadou. Ñi la ki nga xam ne mooy promoteur bu mag boobu, ñu gën ko xam ci Ndiaye Production.
Waaw, Talibé ten na décorer el neen, faap in o taan in ten na décorer el, te ref a Lari, te ref champion fa maak.
Ndax ndaw boo ci tolloo di ko def rek, da leen ko rafetal, xam ne le sport de chez nous la, jéegaani wuñu ko, ñoo ko moom. Làmba ngi noonu ndeysaan, lu rafet a ngi noonu, ànd ak ànd seeg suñu père Lari Mbaye, borom Sokone, borom sànc bi,
Waaw, oxene ref Omar Sarr Tas Yaakaar.
Omar Sarr a ngi noonu, Tas Yaakaar. Ñaaw Omar Sarr wala meña ngoog. Omar Sarr ko neex ko saf lay def moom. Ah, waxuma dara de.
Ten na décorer el, a refa Tamsir.
Alias Dof Leeraan.
Yow soo paree ñaan naa la combat. Soo paree ñu maye ko fi. Soo paree ñu maye ko fi.
Dof dese na jeexal.
Waaw, mbi koy leeg rek jangana ale njogoñ o njogoñ.
Ancien gloire la, c'est normal.
Ay Omar Sarr ndeysaan, benn bal la dese. Waaye Dof dese na lu bëree bëri.
Waaye Dof desewul dara. Ah, Dof.
Ok, tiga mosa trop a jega.
Waaw, ñi ñoom ñooy hôtesse yi nga xamante ne ñoom ñoo.
Ibou Ndiaye, in way ngidmang ke fi'oona, xeɗan Roog a xeef a baax.
Amiin allahumma.
Fi art fe yaqino gar waas ñoom décorer we andoona yee nuun ne ɗum art fe nuun o pir ke nu mbara ɗeet nu a pi'el te fi'na ngel neek wet ke noona me jegee ka de mbi'eerna me njom ne ndiiki a jega xalal ndaa nuun o pir ke nu respecter iran. O kiin a nanga leya lay to Roog a tax maak we mbugatee njom, supporter ke a sonayo na nuuno to nu respecter i den, parce que taxu i leya ke a luqa ke nu luqwa mbaaxee. O maak we waro luqoox luqoox kilo.
Waaw.
Refe mi yene lokiidna ka kam sa may parce que ga'am xooxes tribune nana fop mbudooxu a ndaka mene kam ga qoox den.
Bilahi.
Cosaan ino njegun, o seereer jegun nde fi'eeno nu mbaasa luqa ke nu luqooxa. Ga'a nuun pir ke oxe moƴonga mag nuun meek ten moƴongo ɗaaf walay anda ke refna mbaasa protéine ke nu yera entraîner ngel ne jege ka fi'eeruma meek mais fituma génération fop nu ɗaxam mais rokanga kam ne o leya.
Tirenda leleran baba gege na sedi bwe. Tirenda leleran baba gege na sedi bwe.
Champion mbër, ziar nañ la.
Maa ngi lay fay.
Naka mu, yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Internet.
Internet, dëkk fan?
Mar Fafako.
Yaa ngi ci drapeau poids lourd yi.
Waaw, maa ngi ci de.
Ah, poids lourd bi diis na wala diisul?
Ah, man moom fu ma dugg moom mun naa jaayante ak ñoom, fu ma mënti dugg rek.
Dëgg la.
Waaw.
Lan ngay wax waa Mar Fafako ak say supporters?
Ne leen am nañ champion de.
Ah.
Waaw, champion juddu na foofu te pare na pour liggéey, pare na pour def lépp.
Général TV ah.
Général TV maa ngi koy seetaan kay. Waaw.
Lan nga leen di wax?
Waa Général bi xanaa di leen ñaanal jàmm rek. Di leen ñaanal seen télé bi yokku yokku ba ngeen doon lu ngeen bëgg, Yàlla na ko Yàlla def quoi.
Jaajëf Badara. Le grand champion, bonne chance ah.
Nice.
Ñoo ngi ak le grand champion, mbër, ziar nañ la.
Doole siyaar lu bëri doole.
Naka yite, yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Tur bi naka la?
Ndiol Géant bu Bargny.
Ndiol Géant bu Bargny.
Waaw.
Jógee Dakar ba Sokone, loolu sori na de.
Waaw, dañuy ñëw pour liggéey rek, dañuy topp lamb yi, xam nga lamb mooy suñu métier officiel quoi. Waaw, moom la ñuy topp si ba fii rek.
Lan ngay wax supporters yi ak fans yi ak ñi lay seetaan ñëpp?
Waaw, di nuyu samay supporters yëpp, ñi ma xamaa ñi ma xamul rek, xam nga, di leen ñaanal jàmm ak yokkute quoi. Waaw, di leen wax ñu yokk ma ñaan, Géant mu ngi nii, waaw.
Dégg naa démb yaa jël mbulum.
Waaw, démb maa jël mbulum, waaw.
Ah, loolu neex na, jël mbulum ñëw jàll si waat fii tey.
Waaw, si kàttanu Yàlla bëgg naa jëlaat fii de, incha Allah rabbi.
Bëre nga ba pare?
Waaw, bëre naa ba daan, waaw.
Lan ngay wax supporter ak ñi lay seetaan ak yéen, ndax yaa ngi seetaan Général TV?
Waaw, di leen nuyu rek, Général TV, waaw, ñu ngi koy suivre bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal yokkute rek sa kaw sa kanam quoi. Jaajëf, waaw.
Jaajëf, merci beaucoup. Kooku mooy le grand champion Gadia Mané, Gadia Moundé. Aca, ñoo ngi koy jël mais nanguwul. Le grand champion Gadia Moundé. Aha, yaram ba tàng ndeysaan, ñoo ngi koy jël.
Gadia Mané ndeysaan. Non, yaram bee tàng.
Ah, yaram ba tàng.
Yaram bee tàng ndeysaan.
Mais mun na taxaw ak ñun rek.
Bañ korité ba tey génnagul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Booy xool dafa mel ni dafa gis lamb ji.
Dëgg la.
Waaw waaw.
Aca, kokoy laal yoon sama consultant borom Mbour.
Général TV rang muy abonné. Nee naa la mooy ndongali. Waaye nee naa leen rang muy abonné. Waaw.
Tout droit. Kooku nee naa Baye Zal dinañ la fay droit d'auteur. Baye Zal bu Lamyn TV, maa ngi lay bëggee, di bëggee sa patron Lamyn TV, di bëggee TV yëpp. Aca, Biram Mbissine Sène jël na ko. Sanderep génn na ko. Sanderep, Biram jël na ko, Biram jël na ko, jàpp na tànk ba, Biram Mbissine Sène daan na ko. Mbaru Bili Boy bi daan na ko. Mbaru Mbaat Diouf bi daan na ko. Biram Mbissine Sène daan na Sanderep. Victoire de Biram Mbissine Sène sur Sanderep. Donc ñu am demi-finale yi.
Est-ce que mën naa gis vidéo bi ah?
Biram Mbissine Sène daan na Sanderep.
Delloo ziar.
Naka yite?
Sant rek.
Tur bi naka la?
Biram Mbissine Sène.
Dëkk fan?
Bibane.
Bibane.
Waaw.
Ñu gis nga ñëw Bibane ba Mbul Jame, lan ngay wax gaay yi ak loo yëg?
Gaay yi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, aw ma seen fay quoi.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi taxaw demi-finale.
Waaw, maa ngi taxaw demi-finale, waaw.
Naka nga gisee lamb ji, neex na?
Waaw, lamb bi moom neex na trop.
Ah.
Ñaan Yàlla rek mu may ma chance bi quoi.
Waaw, bonne chance mbër, maa ngi lay bëgg bu baax di la.
Ok, merci beaucoup.
Yaa ngi seetaan Général TV?
Waaw, maa ngi seetaan Général TV bu baax, ñu ngi liggéey liggéey bu baax quoi, du rafet. Waaw. Di leen wax waaw.
Ok, merci, bonne chance ah.
Merci beaucoup.
Jaajëf. Aca sama gaay yi, première demi-finale poids lourd fii si Mbul Jame. Ndiol Géant Bargny contre Badara Internet wala nga ne Badara Mbin Diap. Ndiol Géant mooy njool mi, Badara mooy ndaamali. Demi-finale ici à Mbul Jame. Di leen fàttali ne Ndiol Géant moo jël mbulum démb. Ñëwaat fii tey di ko wër si. Badara jël na ko, Badara jël na ko, Ndiol bañ na. Rallonge. Problème de rallonge. Badara Mbin Diap, c'est un génie. Wala nga ne Internet. Badara jël na ko, Ndiol bañ na. Badara prise na ko, lu xew, war na ko ndombo. Badara Mbin Diap war na ko ndombo. Lu xew? Oh. Ndiol Géant. Arbitre, lu xew? Ndiol Géant daan na Badara Mbin Diap. Oh. Badara, tu n'as pas démérité, champion. Yaa def action bi ba war a daan daanu. Grand Bakhoum le doyen. Le douanier depuis Diouroup. Di bëgg sama grand, sama lépp, Malick Gakou, borom Njudax, borom Diouroup. Munta ñàkk sama gaay. Biram Mbissine Sène. Gadia Moundé. Portugais. Wallahi. Aca o fogole sereer, ziara nuun to bega nuun, leya nuun ne nuun way neke suivre an en direct sur Général TV.
Bega fop to ziare a fop. Xeɗa nuun we na mbuuda Général TV nu ɓaat abonner ke, nangi yo partager a, commenter a, aimer a. Aca bega ngoor ke tout, i ngaƴe o leŋ. Mamadou Ndiaye depuis Saate Waly, ziare ong kam na mbir fe. Birame Mbissine, Gandia Mandé. Waaw waaw, ba tey Birame am na ngemb. Gandia sol na naax, Birame Mbissine am na ngemb. Wax naa leen Birame Mbissine lu munti am suuf moo ko gënal. Suuf la jëm, day buub. Luy xew? Xëcc taf kot wala mboot wala luy xew? Gandia am na loxo, korosé na ko. Waaw waaw, luy xew? Birame Mbissine wër ndombo, wër ndombo, penalty la de, agagul. Mboot mun na am. Birame Mbissine, Gandia Moundé. Gandia ngi déclenché mboot, Birame bañ na. Birame jël na ko, dajale na ko. Birame Mbissine Sène daan na Gandia Mandé. Birame Mbissine Sène a battu Gandia Mandé wala nga ne Gandia bu Moundé. Birame Mbissine Sène s'est qualifié en finale. Donc dinañ am finale poids lourd fii si Mbul Diamé. Birame Mbissine Sène, Ndiol Géant. Gandia Mandé, tu n'as pas démérité, champion. Gandia Moundé, démérité woo, le grand champion.
Aca sama gars yi, finaliste bi lañ taxawal, Ndiol Géant. Ndiol Géant, bëgg nañ la.
Dooli bëgg lu bëri doole.
Heure bi démb maak yow la woon.
Waaw, heure bi démb ñun ñaar la woon moom.
Heure bi tey ñun ñaaraat.
Waaw, noonu lay demee nag ba saison bi tëj, incha Allah.
Ndiol Géant, lan mooy secret bi?
Non, dara, entraînement rek. Entraînement rek mooy secret bi quoi, waaw.
Tey nga démb nga ñëw finalu, tey nga ñëwaat finalu, dafa leer wala lan la?
Non, du dara, dama xam nga rek lamb mooy sunu métier quoi. Te xam nga fu mu nekk rek dañ ko fay fekk, mais du question secret la wala dara, dañoo entraînement lu wóor rek, bilaay walaay.
Ndiol Géant ngi doxee sañ-sañ. Ñi nga xam ne dañ doon daan Ndiol Géant, lu ñuy xaar ci Ndiol Géant?
Non, gars yi mënuñu maa daan nag. Waaw, xam nga gars yi ma nekkee si état bu baax rek, entraînement, aw ma benn blessure, defuma dara, mënuñu maa yëngal nag, bilaay walaay.
Final bi loo ci wax?
Waaw, bëri rek sa waay daan na ma ren final nag. Waaw, mais bëgg naa kaa daan, incha Allah rabbi.
Ñaata ñaata?
1-0.
1-0.
Waaw, moo ma daan 1-0.
Tey loo ko yóbbal?
Waaw, mu ñëw ñu bëre rek, ma daan ko, ñu match nul quoi, waaw.
Santal ka.
Waaw, maa ngi nuyu samay supporters, ni ma la ko waxee woon démb rek, noonu laa la koy waxee waat tey. Xam nga, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, bilaay, di julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Bargny bu baax a baax a baax, aw ma seen fay quoi. Nuyu waa yeen lébu yi, ah, fukki penc ak ñaar yëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa leen nuyu, di nuyu Baara ma Cissé bu baax a baax.
Yaa ngi taxaw ak Mbaye mu doy waar, nee na 1-0 la, yéen ñaar yaa ko daan.
1-0 la kay, waaw.
Tey nu muy demee?
Tey damay daanaat ñibbi.
Ngay daanaat.
Waaw, ñibbi rek.
Démb ñu gis la nga fi nga xam ne mooy Mbulum, nga ñàkk mais découragé woo, nga sampaat ko fi nga xam ne mooy Mbul Diamé. Loolu lu ko waral?
Lamb duma si muñ a découragé ndax mooy sama liggéey quoi. Waaw, su ma demee ba découragé, ma bàyyi ko dem wuti leneen liggéey ko, waaw.
Ñuy xaar Birame Mbissine ci final bi digganteem ak Ndiol Géant.
Waaw, di ñaan Yàlla rek mu may ma ndam, waaw.
Santal gaaw.
Ok, maa ngi gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen waa Sangomar TV, ñëpp dana di gërëm ci kanam ci kanam rek ay incha Allah.
Ñu ngi lay bëgg.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Aca sama gaay, final poids lourd fii si Mbul Diamé, 12 mai 2022, gala de lutte traditionnelle organisée par Ibou Ndiaye, Ibou Ndiaye Production, ici à Mbouloum, ici à Mbul Diamé. Final poids lourd, Ndiol Géant Bargny à gauche, Birame Mbissine Sène à droite. Birame Mbissine Sène moo yor ngemb lu ñuul am lu xonq li. Géant bu Bargny mooy njool mi, moo gën a xees, moo yor teint clair bi. Di leen bëgg, di leen ziar, mbokk internet Général TV. Di leen wax ne gars yi, aca seen baa ngi noonu, yokk abonné yi, di partager, di aimer, di commenter, sama gars yi. Final poids lourd, Birame Mbissine Sène Fatick wala nga ne Bibane Niakhar contre Ndiol Géant Bargny. Di leen fàttali ne Ndiol Géant moo jël lambu Mbulum bi démb ci Batim Fall. Waaw, fii lay xewee en direct sur Général TV. Di bëggee waa Général TV yëpp, Général TV Pro, ñoo ngi leen di bëggee. Faye Ndiaga, bëggee naa la. Diouf Saltige, du ma la fàtte. Mamadou Sarr sama frère la depuis Saate Waling. Seen frère Pape le général. Arbitre, lu xew? Birame Mbissine Sène jàpp na bët ya.
Ndiol Géant, lu xew? Lu xew? Ndiol Géant, ah, Ndiol Géant, boo saganee Ndiol Géant dinañ la éliminer. Ndiol Géant da koo dugal coup de. Waaw, coup la de, coup la. Ndiol Géant, Birame Mbissine Sène. Ah, lu xew? Arbitre nee na ñu ñëw. Birame Mbissine Sène a ngi toog. Birame Mbissine Sène moo ngi toog, ñu déglu luy xew. Ak lu ci mënti xew rek, gars yi ñoo ngi leen di bëggee, di leen ziar. Mbokk internet Général TV, bawuñu kenn, bu ñu limee dañuy juum, ndax macha Allah, car macha Allah, gars yi bëri nañ lool, mënuñ lim ñëpp, mais ñoo ngi leen di bëggee yéen ñëpp rek. Ku luxum képp ku seetaan Général TV, bëggee nañ la. Birame Mbissine Sène, ndeysaan, Ndiol Géant ngi noonu. Ndiol Géant nee na da koo ngàdd, mais Birame Mbissine Sène dóor la réclamé. Ñu xool fu wànnante du mujjee gëtëm. Birame Mbissine Sène moo ngi ci table bi. Ibou Ndiaye moo fi wootoon tegal gars yi 500 000, vainqueur 250 000, vaincu 175 000. Lu des ñu séddale ko demi-finale yi ak quart de finaliste yi. Birame Mbissine Sène moo ngi ci table bi. Ndiol Géant nee na da koo ngàdd, mais Birame Mbissine Sène moom dóor lay réclamé. Ñoo ngi ñëw. Birame Mbissine Sène ñëwaat na, arbitre ngi wax ak ñoom. Aca, avertissement pour Ndiol Géant. Arbitre nee na da koo dóor, disqualifié nañ ko. Birame Mbissine Sène daan na Ndiol Géant, da koo dóor ndeysaan. Birame Mbissine Sène, oh Birame Mbissine, gis nga bët baa ngi noonu, bët baa ngi noonu, bët baa ngi noonu. Birame Mbissine Sène, Ndiol Géant da koo dóor, disqualifié nañ Ndiol Géant. Waa li moom, waaw, moo ngi ne yéen a ko gisandoo sama gaay yi, ma ne ko yéen a ko gisandoo.
Birame, lan mooy problème? Birame Mbissine Sène. Final bi gis nañ ni mu demee, lan mooy problème? Loo ñu si mën a wax?
Ah, gis nga ko, problème moom gis nga ko nu mu demee, waaw.
Gis nañ ne bët bi neewi na.
Waaw.
Door nañ.
Daa ñemewul rek moo tax. Daa ñemewul.
Ndeysaan.
Ndax nit boo ñemee waroo dóor.
Tase ngeen nga daan ko Ngeen daje waat final.
la rek. Waaw. Waaw.
Signalé nañ dóor, bët bi neewi na.
Waaw.
Looy wax ci loolu?
Loolu lu ma ci wax dara, sport la rek. Sport moo demee noonu, waaw.
Kon ñu ngi lay félicité, ñu ngi lay félicité bu baax.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf. Ana Ndiol Géant, kaay.
Mbëri arbitre dañoo waroon li ñuy arbitre quoi. Booy dañuy dooraate, lii bokkul si làmb. Bokkul si làmb quoi. Maintes fois moom def na ma ko trois fois, ma geesu xool arbitre, arbitre du def dara. Du ma fayu, xanaa man du ma góor. Waaye yow.
Léegi taxawal Ndiol, taxawal Ndiol, taxawal, mënoo goo dem. Tey jii yow lan moo la naqari lu war a tax tey jii ñu ne da nga dóor Birame Mbissine ba bët bi neewi? Lan moo la naqari si biir combat bi, da nga ñu koy wax?
Dóor yi ma dóor moo ma naqari, trois fois nii di ma dóor. Te man xam ku ne xam na ne làmb.
Décision bi arbitre bi jël, loo si wax?
Du ma si wax dara, ndax man tey jii nii ñun amul kenn ku ñu fi nekkal ko xam ne war naa mën a wax ak arbitre. Ñun toujours bu ñu waxee rek lii daal lii metti su ñun lay jóg, ñun la ñuy aj wala ñu def ñu leneen. Aw ma dara lu ma siy wax. Waaw, aw ma dara lu ma siy wax lu xam nga wax CNG bi ñu gën a dugaat si àll bi quoi, xool arbitre yi fi ne baaxuñu.
Coytuwaat.
Waaw, loolu rek laa am lu may wax. Formation yi nañ ko defaraat quoi. Lii avertissement sax mënoon na am ñu bëre, ndax final bu toll nii dafa waroon yegg. Loolu moo nekkoon yoon quoi.
Loolu appel la bu Ndiol Géant di lancé vraiment pour le CNG. Ah, ngeen bàyyi si xel bu baax, am na solo trop trop, parce que erreur yi dinay bëri ci làmb ji. Lu toll ni final vraiment rafet, gars yi rafetlu wuñu ko, ñii rafetlu nañ ko, parce que sport la demee noonu, ñii dañuy ànd ak kii, ñii ànd ak kale. Waaye lu si mënti nekk rek, gars yaa ngi yor seen i bët di seetaan. Ah waaw, noonu lay demee ci biir arène nag, ki nga xam ne mooy Sarr TV ak le général des général TV. Ah, noonu lay demee, ñooy dugg di leen génneel. Foo naa na balaa CNG di si jot, ñun la ñoo koy génnee, gars yi duñ see jot. Kon nañ jaajëfal ñi nga xam ne ñooy site yi xam ne ñooy dem ci àll bi di leen di génneel li am ci àll bi. Ah, ñuy bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Lii mooy li nga xam ne moo amoon fii ci Mbul Diamé. Par décision arbitrale jox nañ victoire ki nga xam ne mooy Birame Mbissine Sène. Ah, di bëggee ñëpp, rang muy suus.
General TV nuun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa. General TV nuun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa.